Asalaamaaleykum mbokk yi, Challenge Abdoul Basit bi nga xam ne moom lañ lancé woon Sénégal, ñu bëree bëri jéem ñu ne képp ku ko gagné di nga ci am 1 million 500. Tey laa leen di wan ñi nga xam ne ñoo dem final, waaye mbokk yi ma tegal leen son bu jafe boo xam ne di ngeen jàpp ne sax ñoom duñu leen mën a roy, waaye dinaa leen wan ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lan la jàng, yow nga àtte ba xam kan moo yeyoo ñu jox ko 1 million 500 incha allahu rabbi. Mbokk yi, Lacoste bi ma sol nag, képp koo xam ne bëgg naa jàpp ci journée nafar bi mën naa jënd benn incha allah, mën ngaa woote ci 77 040 69 87, bu ko defee nga commande sa benn Lacoste ñu indi la ko incha allah. Képp ku gagné challenge bi nag le 16 novembre Grand Théâtre ci concours nafar bi di nga jàng, boo paree nag ñu jox la sa 1 million 500. Diglu son bi ñu war a jàng, soo paree nag nga diglu leen niñ ko royee ba xam kan moo dàq, voteel ba xam kan nga ko yéene incha allah. Mbokk yi, diglu leen bu baax a baax nag bala ngeen a voté, topp leen ma ñu xool jàng mi incha allah. Kon mbokk yi, diglul jàng bi Abdoul Basit jàng, après nag nga xool gars yi toppandoo bi ñu koy toppandoo incha allah. Diglu bu baax mbokk mi.
ولقد همت
به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت به
قد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.